Bokk na ci ngëneeli cangaay nam bokki woon ci ngëneeli njàpp, ndox mi nga bañ koo yàq, di def rek loo xam ne yem na te bañ koo ëppal. Bat un ak tàmbalee bi ala ci gën jaa kawe yaram, wa yamin akum ndeyjoor, xudhuma na nga leen jàpp ñoom ñaar. Bokk na ci ngëneel yi cër bu ne nga tàmbalee ko ca kaw di ko ragg muy wàcc jëm suuf. Ki bu dee wetu ndeyjoor nga tàmbalee ca mbagg ma mu wàcc jëm suuf, wetu càmmoñ noonu. Bu dee tànk yi nga tàmbalee bëti woom ba ragg mu wàcc. Lépp lu am ndeyjoor ak càmmoñ it, niki yaari loxo yi ak ñaari nopp yi ak yaari wet yi ak ñaari tànk yi yépp rek sopp nañ nga njëkkee ndeyjoor mujje càmmoñ. Tabda u da nga tàmbalee fil xusli ca cangaay la. Boo ko defee nag fil xasli muy ca raxas ga, bi farjin ci raxas am pay, pay mooy sawukaay. Suma kuffa topp na nga fegu xan masihi walis ak laalam, bi batnil akufi ci biir teng ya, aw jambil akufi wala wàlluk teng ya, aw isbain wala ab baaraam. Suma ida masastaxoo topp ndem laal nga ko, ait na nga baamu minal wudoo yi ci njàpp ma, maa la nga xam ne faaltaxoo defoon nga ko. Dañoo sopp rek ni waxoon léegi, boo raxasee loxo yi ñetti yoon ci bi ngay tàmbali, nga njëkk a jukki di tàmbalee jumbax jëm bëti woom te teewlu foofu yéene ji. Bu ko defee nag bu dee góor, xam nga laal ab sawukaayam daa bokk ci yi toj njàpp. Kon gannaaw bu jukkee li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom ba njàpp njàppum benn benn, na moytoo laal sawukaay ba. Ba ci sax bu nekkee ci biir njàppum benn benn mi, na moytoo laal sawukaay ba, ndax bu ko laalee rek njàpp ma yàqu. Su laalee sawukaay bi nag te fekk mu jàpp ba noppi, kon na baamuwaat njàpp ma. Ba tey sax bu nekkee ci biir njàpp mi far laal sawukaay ba mbaa mu def leneen luy toj njàpp itam, na baamuwaat njàpp ma. Ci kaw nag mu am yéene yi bu sangoo ba noppi daal di julli mbaa leneen loo xam ne dañ caa bëgg am njàpp. De bu fekkee ne bu sangoo ba noppi day tëdd rek, amul lu muy def luy laaj am njàpp, kon du aajow muy baamu njàpp ma, mën naa bàyyi rek saa yu bëggee jàpp nag door a jàpp. Soo bëggee nag ca ngaayul farata loo xam ne jàppoo ca, waaye boo noppee daal di mën a julli mbaa leneen loo soob ci xeeti jaamu yàlla yi, mooy rek da ngay jukki di tàmbalee jumbax ba ci bëti woom ci booy tàmbali, te yéenee joox faratay cangaay la, bul fàttee teewlu yéene ji booba, nga teg ca tàmbalee ca bopp ba raxas ba ci jumbax bi, door a àggale nag la tàmbalee bëti woom ya ba ca cati baaraam ya. Boo sangoo noonu te defaatoo leneen luy toj njàpp, kon mën ngaa daldi julli ca cangaay loolee ak leneen loo ci bëgg a def ci xeeti jaamu yàlla yi. Boo doon sangu nag tàmbalee ci sa bopp raxas mi wàcc rek moom, bu dee góor ba agsee ci raxas sawukaay ba, ba muy raxas ab sawukaayam fekk na mu weesu yenn cëri njàpp yi, te loolu war naa yàq njàpp ma, ndax cangaay amul lu koy toj, waaye njàpp ci boppam moom daa am lu koy toj. Bu dee góor nag laal ab sawukaayam daa bokk ci yee toj njàppam. Moo ji bu xoo aji waralam nag xaydun moo di mbërëk, nifaasun ak wasin, inzaalun ak wàcce mànniyu. Maxiibu kamratin fàddug bopp sàkkara bi farjin ci pay, isjaalun ak joyal la, maanaam amul genn teqale ci nii ak naa. Yi waral nag sangu farata la wax ne yent la. Bi mu njëkk a tudd mooy jigéen ju amee woon deret muy regal, ñu koy wax baax wala mbërëg, saa yu jeexee sangu farata war ko. Ba ca topp mooy jigéen ju amee woon deret wasin, mooy deret joo xam ne am dooma ko waral, bu deret ja jeexee ba tey mu war a sangu farata. Bi ko ñetteel mooy génnuk man yu goo xam ne Ànd naag bànneex, tey bànneex ba ko daa génne ci aada, ndax man yu mën naa génn ci aw metit ni ki jiit fett ko rek man yu génn. Mën naa génn itam ci bànneex te bokkut ak bànneex ba ko daa génne, mel ne yaramam dafa ràmm mu wokk rek ràmm ga am ca bànneex man yu génn, wala li ñuy wax jurgóotu wokk paxum noppam rek am ca bànneex man yu génn. Yooyu yëpp du bànneex ba ko daan génne. Lu mel noonu dana toj njàpp, ñu war ko raxasit boole ci ndax sobe la, waaye du waral sangu farata. Lay waral kay mu sangu farata ndegam man yu daa génn ci moom te deful ak jote, maanaam jote góor jigéen amu ca, kon man yu may tax sangu farata war ko mooy rek mu génn ci kaw laalante ci yaram wala xool xool bu yàgg wala xalaat xalaat bu yàgg yu mel noonu. Bu ci génnee moom ñu jàpp ne bànneex ba ko daa génne ci aada génne na ko, sangu farata door caa war. Loolu nag ci kaw nelawut, nde bu fekkee day nelaw moom saa yu man yu génne ci moom rek sangu farata war ko, duñ ci seet am na ca bànneex mbaa amu ca bànneex mbaa dara, ndax kuy nelaw moom du mën a takk ay mbiram. Kon takkal na rek saa yu man yu génnee ci nelaw rek moom sangu farata dal cay war. Bi ci topp nag te moo ci mujj mooy mu kàllaf mi bopp sawukaayam dem ci awray keneen mbaa leneen. Maanaam góor gi nekk mu kàllaf bopp sawukaayam dong dañoo jëlale lépp sawukaay ba bu duggee ci awray keneen niki góor mbaa jigéen, ndax duñ ci teqale mu dugg ca sawukaay ba ak mu dugg ca buntu suuf ba, mbaa sax mu dugal bopp sawukaayam ci loo xam ne du doomi aadama niki bahima dong la, xar mbaa bëy, yooyu yëpp du tee rek sangu farata war ca. Duñu seet ba xam ndax fekk na sawukaay ba jóg wala jógut, duñu seet ba xam ndax sawukaay ba génne ne man yu wala génnewul man yu, duñu seet ba xam loolee daa fekk muy dund wala daa fekk loola dee. Lu mu ci mën doon rek sangu farata day daal di war mu kàllaf mu góor moomu def loolu. Ka mu kàllaf ma dugal bopp sawukaayam ca moom it su fekkee ne kàllafe na sangu farata daal di koy war. Wal awwalaani yaar yu jëkk ya mën a xaa tere nañu alwata laal ga ilaa xuslin ba ci cangaay. Wal aaxiraani yaar yu mujj ya qur'aanan tere nañu alqur'aan xalaa joj neex na. Yaar yu njëkk wax mooy amee dereti mbërëg ak amee dereti wasin. Saa yu jigéen amee kenn ci yaari deret yooyu, jëkkëram daa war a ormaal la tàmbalee jumbaxub jigéen ja ba ca bëtiwoom ba. Ndaxam sax jëmmi jote ga ci boppam lañuy aaye, waaye dañuy bañ suñ ko yaatalee ci mën a bànneexu ci diggante jumbax ak bëtiwoom, loolu yóbbu ko ci def lu wërta def, mooy joteeg moom ci sawukaay. Kon nag saa yu jigéen ji gisee deret ju mbërëg mbaa ju wasin, li fekk muy jeex ba mu sangu, su jëkkëram bëggee tëdd ak moom da koy wax mu takk takk bu dëgër li tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom. La des nag ci yaram wa ku ci ne mën na caa bànneexu ca moroom ma. Yaar yu mujj yi mooy yaari xeeti janaaba yi, man yu génn ci moom muy waral ci moom sangu ak dugal bopp sawukaayam mbaa léppi sawukaay ba ci awray keneen. Yooyu yaar lay wax ne ku ko def amee janaaba dañ lay aaye tari alquran sax doo ko sañ saw làmmiñ, ndax jëmmi laal kaamil bi moom bu ñàkkoon jàpp kese itam ñu aaye ko ko, waaye nag bu amee janaaba dañ cey dolli aaye ko Tari alquran ci aw làmmiñam ba kera muy sangu ca ngaayul farata la. Wal kullu képp ci ñoom ñeent masjidan tere na jàkka. Ku xës amee cangaayul farata, moo xam la ko waral mooy jeexuk dereti mbërëg mbaa jeexuk dereti wasin mbaa kenn ci yaari xeeti janaaba yee, lu ko ci mën di waral rek na xam ne aaye nañ ko dugg jàkka. Bu dee ci yoonu Maalik sax moom du sañ rek dugg ci bunt bi jàll aw ca bële, loolu sax du ko sañ ba kera muy sangu cangaayul farata la. Wa sahwul ixtisaali jamoo jub sangu wala nga ne juum ci sangu rek mislu wudu'ika kem sam jàpp la. Walam tu'id waaye doo baamu mu waal aji sës, cosaan la moo doon mu waaliyan, mu def ko mu waal taxawee ci noonu ndax way wi daa wax ne boo doon sangu juum ca moog ba ngay jàpp juum ca ñoo yemoo rek. Boo doon sangu fàtte ci ab cër boo xam ne laaloo ko mbaa nga fàtte ca ab digg boo xam dafa tooyut, moo nga doon jàpp na nga ko weesoo woon rek am ca loo xam ne na nga koo fàtte muy ab cër mbaa ab digg boo laalut ñoo yemoo. Ñoo yemoo ci saa yoo ko fàttalikoo daal di war a gaaw defi ko, bu fekkee demee fa saasay saasa lépp yàqu nga war koo defaat. Ba tey ñoo yemoo ci su fekkee julli woon nga julli ga yàqu na faaw da ngay julliwaat. Fi ñu wutee nag mooy bu fekkee ne ci njàpp la woon da ngaa waxoon ne su fekkee boobaak léegi yeggut, mooy teel nga koo fàttaliku boobaak léegi yeggut, kon boo defee la nga fàtte woon dañuy sopp nga baamu la ci sësoon mel ne ku jàppan ba tollu foofa. Bu dee fii ci cangaay nag moom loolu amu ci, moom jëm bi la nga fàtte woon rek bu dee cër ak bu dee digg moom rek ngay def, moo xam boobaak léegi yàgg na moo xam boobaak léegi yàggut, du aajowoo nga ciy sësale la ci sësoon mel ne ku sang woon ba toll foofa. Bu dee fii moom du ko jar. Loolu moo ci andi walam toxit mu waal jooju mu wax. Xaw wedd na nga wootee at tayamuma tiim mina tahaarati ca laab ga li xaw fi durrin ngir ragal lor aw xaddami maa in wala ngir ñàkk ndox. Day jàll si ci tiim. Mu ne nag bu fekkee ne amoo ndox wala am nga ndox waaye dangaa ragal ne boo jëfandikoo ndox mi am na tawat ju la cay dal, ba am nga tawat joo xam ne soo jëfandikoo ndox mi rek mu yokk gën a metti mbaa mu yéex a wér, te loolu xam nga ko ci sa bopp mbaa ku xam-xam faj moo la ko wax. Kon yow sa farata mooy tiim. Boo waree sangu farata ak boo waree jàpp ci yam da ngay bàyyi sangu ga ak njàpp ma daldi tiim. Saa yoo ñàkkee ndox nag moom, moo xam ci tukki nga nekk moo xam nekkoo ci tukki moom, boo amul ndox rek tiima fa sës. Wasalli na nga julli fardan farata waaxidan juddi jenn, wa in tasil dem na nga jokk janaasatan ak tàdd mu julleeg néew, wa sunnatan ak jullig sunna bii ca tiimu farata ba yaxil la mu dagan. Bu fekkee sa farata mooy tiim nag na la wóor ne benn tiim bu ne benn julli farata képp la mën a julli. Mel ne boo xaaroon ba takkusaan jot fekk jullee goo tisbaar te fekk sa farata doon tiim, da ngay tiim julli tisbaar dellu tiimaat julli takkusaan, waaye doo mën a tiim benn tiim rek dal cay boole tisbaar ak takkusaan, déedéet. Man nga nag boo tiimalee farata ba noppi tiim boobee nga jàll teg ca julleeg néew te doo tiimaat, mbaa nga teg ca sunna. Jullig sunna mooy lu mel ne wetar, boo tiimalee gee mën ngaa jàll def ci benn tiim boobee safaak wetar, ndegam nanga ko caa sësale. Ba tey boo tiimalee farata mën ngaa jàll kon teg ca xeeti naafile yi, mel ne nga tiimal tisbaar jàll ci benn tiim ba dal cay naafila ca gannaaw tisbaar ga ñaar rakka mbaa ñeent, yooyu yëpp mënees na ko.
Wajaasa dagan na tiim li naf li ñeel naafila ibtidaa an ci tàmbali. Wa yastabihu waaye dana daganlu xaadirun aji teew saxiixun ku di aji wér alfarda farata lal jumuhata waxuma nag jullit jumaa. Wajaasa lil nafli ibtidaa, ibtidaa an jooju mu wax mën nga koo firee ci ak tëb dal, ci ak tëb dal, ndax daa bëgg a wax ne ñaar ñi nga xam ne kenn ki mooy kiy tukki ba tukki bi tax koo ñàkk ndox, ak ki nga xam ne moom daa tawat ba tawat ji tee mu mën a jëfandikoo ndox, ñooñu ñaari moom sañ nañoo tiimal julli gune amul teqale, muy farata muy sunna muy julleeg néew, moom daal amul teqale, ñooñu ñaar moom mën nañoo tiimal julli gune. Mu des nag koo xam ne ma nga fa mu dëkk te it wér na, ñàkk ndox rek nag moo koy tax a tiim, de moom wéradiwut tukkiwut, kooku moom farata mënta ñàkk rek lañ koy may mu tiimal ko, waaye duñ ko may mu tiimal naafila. Mel ne soo nekkee fi nga dëkk te boo amoon ndox mën koo jëfandikoo, waaye nag amoo ndox, kon bu fekkee daa nga julli yoor yoor, bu yoor yoor jotee te amoo ndox doo mën a tiim julli yoor yoor, bu tisbaar jotee doo mën a tiim di dawalal tisbaar, déedéet. Moom daal jullik farata rek rek mi mënta ñàkk lay saña tiimal, te moom dajaa génne julli jumaa, ne jumaa moom sañu koo tiimal, waaye nag kooku am na ak teqale. Bu fekkee ne amoo ndox kon da ngay tiim julli jumaa ga, waaye nag bu fekkoon ne amoon nga ndox moom nga ragal ne boo fi nekkee di jàpp baa ngay sangu farata jumaa ja raw la, ko it bu la jàpp waree jàppal, bu la sangu farata waree sangul, bu la jumaa ji rawee nag nga julli tisbaar, waaye doo fa sañ a bàyyi ndox ma ndax bañ rek julli jumaa ga raw la. Kon am na boobu teqale, nga seetlu ko. Nga seetlu nag ne kuy tukki kat lay tax mu sañ a tiim mooy ñàkk ndox. Julliwul rek ne bu xasee bay tukki daal di sañ a tiim, dañoo gis rek ci yooyu jamono tukki daan waral ñàkk ndox. Furuuduhu ay farataam moom tiim, masxuka moo di sag masa waccan kanam, wala yedday ak yaari loxo ya dil ko wax ba ci tikku jara ba, wan niyatu ak yéene ja, ulat darbatayni ak aji jëkki ñaari dóor ya. Dañ koy wax ñaari dóor rek, waaye mooy teg ga muy teg ay loxoom daal ci la muy tiime day doon yaari yoon. Loolu lañ jublu rek ci dóor bi, waaye jubluwuñ ci xaaj ci dóor. Tumal muwaalaatu topp toftale ga, saidun ak pàkk, tahura bopp laab na, wa wasluha ak jokk julli ga, bu dee jullee bu dee leneen bi ci tiim bi, waqtun ak waxtu xadara wow teew na. Tiim dafa gàtt waaye daa bari ay farata, juróom-ñett la. Ba ci jëkk mooy yéene, day yéenee dagan loo julli ca tiim boobee. Ba ca topp mooy teg ba muy njëkk a teg ñaari loxoom ca la muy tiime, ndax day doon ñaari teg, teg bu njëkk ba nag farata la te foofa lay teewloo yéene ji. Ñetteel bi mooy masaa kanam ba mu daj. Ñeenteel mooy masaa yaari loxo yi benn bu ci ne ba ca fa ñu takk montar, ndax sax boo dee masaa doo yem ci fi ñu takk montar, da ngay jàll ba ca ëmb conc la tuuti, waaye bu dee fii ci tiim moom li tàmbalee ca ti baaraam yi ba ci tikku jare yi nga masaa ko mooy farata, masaa la des ca loxo ba ba ca ëmb conc la tuuti sunna la, daañu ko wañ ci sunna yi. Kon muy ñeent. Toftale moo ci sës, mooy boo tàmbalee tiim bul ko bàyyi dem ba mu yàgg nga dikk bëgg a àggale, soo ko defee tey ko rek mu yàqu. Juróom-benneel mooy nga tiime ci pàkk bu laab, maanaam daal nga tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiime ca.
Suuf nag moo gën ci lépp lu ñuy tiime, waaye lépp lu xeetoog suuf rek te loxol doomi aadama soppiwu ko mënees na caa tiim. Ki doj yi bu dee doju carrière mbaa doju dënnu mbaa doju kew mënees na caa tiim. Bu ko loxol doomi aadama soppee nag niki ciment mbaa luñ moole ciment nag wala karo yu mel noonu desu ci mën a tiim. Juróom ñaareel mooy la taxan ngay tiim mu sës ci tiim bi, mooy boo noppee rek ci tiim bi daal ci sësale loola, niki bu dee julli booy tiim ba noppi daal julli fa saasa. Bi des nag mooy la ngay tiimal fekk waxtoom jot, bu fekkee waxtoom jotawut doo ko mën a tiimal. Niki aaxiruhu mujjug waxtu wa lir raaji ñeel na aji yaakaar aayisun aji naagu aw wala hoo dina tiim ca njëlbeenu waxtu wa faqat dong. Boo jàngee aw wala hoo day mel ne yatayammamu aw walahu. Wal mutaraddidu aji deng-deng ja alwasat mooy digg waxtu wa. Su waxtu wi jotee te amoo ndox dañuy seet ba xam bu fekkee ne yaakaaroo am ndox fenn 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 ba kere waxtu wi jeex, saye boo daal di tiim fi saasa, jarul ngay yeexamtalu dara, lay sopp daal mooy yow nga daal tiim julli fa saasa. Safaan ba nag mooy bu fekkee yaakaar nga ne balaa waxtu wee jeex da nga fi am ndox, dañoo bëgg nga yeexee tiim bi bañ a julleegul ba ci mujj waxtu wa, soo amul ndox nag door a tiim julli. Mu des nag kuy déng-déngi, xel mee ne ko da nga am ndox ci waxtu wi, xel mee ne ko doo ci am ndox kat, muy déng-déngi, kooku moom dañoo sopp mu xaar ba waxtu wa xaaj, bu waxtu wa xaajee nag te amul ndox mu door a tiim julli. Sunanuhu sunnaam ya masuhuma moo di seenu masaa ñoom ñaar lil mirfaqi ba ca conca la, wa darbatul yadayni ak dooriinu yaari loxo ya, tartibun akuk toftale baq yagu des na. Sunnay tiim moom bariwut, ñett rek la. Bi ci njëkk mooy yeesal ba nga yeesal teg sa loxo ca la ngay tiime, muy tegum ñaareel nga xam ne ca ngay masaa yaari loxo yi, teg boobu sunna la. Ak loxo yi boo leen dee masaa la tàmbalee tikku jara ba ëmb conc la tuuti, loolu nga masaa ko sunna la bu dee fii ci tiim. Ak nag nga toftale tiim bi njëkk a masaa kanam door a masaa yaari loxo yi. Man doo bu xoo lañu soppam tasmiyatun moo di wax bismillah. Day wax ngëneeli tiim. Bi ci njëkk mooy booy tàmbalee tiim nga wax bismillah. Wasfun ak aw melo xamiidu ngir wuñ sant. Dafa gàttal nag ni mu waxee ngëneeli tiim. Am na melo wuñu taamu woo xam ne moom lañ bëgg nga defe ko, nga sàmmoonteeg melo woowu lu ñu sopp la. Te loolu mooy nga njëkke loxob ndeyjoor mujje loxob càmmooñ. Te itam loxo bu ci ne boo ko dee masaa nga tàmbalee ca tibaaraam ya wuti conca la. Te it loxo bu ci ne nga njëkk a masaa bitti loxo bi door a masaa biir loxo ba. Naaqiduhu aji firéem nag misal wudooy kem njàpp la. Lépp luy wax ne rek moo daa yàq njàpp ba tey xamal ne dana yàq tiim. Nga dolli ci nag li mu wax wa yasiidu dana dolliku wujoodu maa in amum ndox xabla an sàlla ci njëkk muy julli. Am na loo xam ne dana yàq tiim te du yàq njàpp. Loolu mooy nga tiim ba àggal laata ngay kàbbar rek daal di am ndox te waxtu yaatu nga xam ne mën ngaa jëfandikoo ndox ma te am ca baraka. Kon su boobaa tiim ba nga tiimoon yàqu na. Nde sax boo xasoon tàmbalee julli moom ak doonte waxtu yaatu na it da nga wéy rek ci julli ga, doo sañ a dagg julli ga. Wa in yajit ndem dafa am ndox bax du ci gannaaw ba yu it kon mu baamu bi waqtin ci waxtu in yëkkun ndem dafa nekk ka xaa ifi lissi niki aj ragal sàcc waraa jën ak aj yaakaar xaddama joj jiitaloon na ci njëlbeen waxtu wa wa zaminin ak aji lompañ xadd xadima kook ñàkk na munaawilan aji jottali. Ñetta ngi nii ñoo xam ne Ku ci tiim ba julli gannaaw ba boo amee ndox ñu sopp nga jëfandikoo ndox ma te baamu julli ga ndegam waxtu wa jeexut. Baamu ci waxtu wa rek la, bu waxtu wa xasee jàll duñu soppati baamu ga. Ki ci jëkk mooy koo xam ne wóor na ko ne béréb bee am na ndox, waaye daa ragal ne bu ci dee wuti ab sàcc sàcc alalam mbaa am na rab yu fàdd daal di koy gaañ, moo ko ci tee wuti. Kooka nag bu ragal ga dañee mu am jëmmi ndox moomee te fekk waxtu wi jeexut, daañu sopp mu daldi jàpp te baamu julli gam julli woon. Ki ci topp mooy ki nga xam ne yaakaaroon na ne balaa waxtu wee jeex dana ci am ndox, ñu digaloon ko mu wuññandiku ba waxtu way bëgg a jeex nag su amul ndox mu door a tiim, moom nag mu daldi tiim rek ci njëlbéenu waxtu wa. Julli ga day baax na, waaye gannaaw ba day bu amee ndox te waxtu wa jeexut daañu sopp mu jëfandikoo ndox ma te baa mu julli ga. Bi ci mujj nag mooy koo xam ne amul ndox te it mën koo wutali boppam, léegi nag mu daal di tiim julli gannaaw ba mu am ku ko mën a andil ndox, kon daañu taamu ñu andil ko ndox mu baa mu julli kam julli woon. Waaye yëpp rek li fekk waxtu wa jeexut, ne moom bu waxtu wa xasee jeex baamu ga jeex na, ndax baamu ga ci boppam lu ñu sopp rek la. Saa yoo déggee rek baamu ci waxtu xamal ne baamu ga lu ñu sopp la. Bu fekkoon ne baamu gu war la dañuy wax na baamu faaw faaw. Kitaabu salaati lii mooy téereb julli, maanaam daa bëgg wax ne mi ngi dugg ci lu aju ci julli te tàmbalee ko ci wax farata ya. Faraidu salaati faratay julli sitta hashrata 16. Shurutuha ay sarta moom julli arbaxatun ñeent la, muqtafaratun yid yu ñu xeñtu. Faratay julli daa am ñu koy wàññi di ko def ko ñeent, am ñu koy wàññi di ko def ko juróom, am ñu koy wàññi di ko def ko juróom benn. Moom nag 16 la wax ne moom la. Julli am na ñeenti sart yoo xam ne gannaaw bu waxee farata yi ba noppi la koy door a wax. Takbiratul ihraami kabaru armal. Kabaru armal mooy allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi farata la. Wal qiyaamu ak taxawaay ba laxaa ñeel kabaru armal boobu. Bi ngay kabar fekk nga taxaw, bu dee julli farata moom boo dee kabar kabar boobu faaw da ngay taxaw, boo toogee mbaa nga sëgg rek kabar du baax. Wan niyatul ak yéene turaamu tuj def na ko sàkku bi xaamu ànd ak kabar bi. Yéene joox faratay julli googee te ràññeel yéene ja, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan noonu, bu dee geneen noonu, yéene jooju farata la tey day sësaloo kabar bi nga xam ne boo waxee sam xel ne yéene naa julli sàngam rek daal di wax allahu akbar mu sës ca fa saasa. Kon yéene ji day farata, allahu akbar bi ngay njëkk a wax di farata, taxawaayu kabar bi di farata, kon muy ñett. Fatihatun ak fatiha maxal qiyaami ànd ak taxawaay ba. Jàng fatiha boo dee kenn képp kuy julli mbaa nga xam ne yaay jiite, kon jàng fatiha farata la, taxawaayu jàng fatiha itam farata la, kon muy juróom. Bu amee nag ku lay jiite nga xam ne yow ma moom nga, jàng fatiha nekkatul farata ci yow boo toppee yoonu Malik. Dañuy sib sax sa ilimaan di biral, yow itam ngay jéem a wax ci suuf. Déedéet, bu sa ilimaan de yelu nag ñu sopp yow itam nga yelu ndax sam xel bañ a dem ci leneen. War rukkoo ak rukkoo, war raf ak sigi ga minhu ca rukkoo ba, wa sujjóot ak sujjóot bil xuduu'i ànd ak toroxlu, wa raf ak sigi ga minhu bàyyi ko ci sujjóot. Rukkoo mooy juróom benneelu farata yi. Boo xasee sëgg nag ba say téng jege say bëtiwoom rek rukkoo am na, waaye nag nga jàpp ci say woom bu dëgër lu ñu sopp la. Siggee ca rukkoo ba it farata la, na nga sëggi woon rukkoo boo jàllee rek sujjóot da nga bàyyi farata, julli ga du baax, faaw nga siggi. Sujjóot farata la, mooy Juróom ñetteel bi sujjóot ak jëbi farata la. Ba tey nga siggee ca sujjóot ba farata la, muy juróom ñeenteelu farata yi. Wasalaamu ak sëlmal ba, wax gi asalaamaaleykum farata la ci julli. Ci ni wàññee moom mooy fukkeel. Wal julluus ak jataay ba lëxoo ñeel sëlmal. Bi ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog, toogaay boobu farata la. Boo waxat asalaamaaleykum tëdd mbaa nga jóg di dem di ko wax du baax. Wa tartiibu adaayin ak toftale ak joox fil usoos yi ca cosaan ya muy ca farata ya. Li mu weesu ne 11, nga toftale faratay julli gi nag farata la, mooy fukkeel beeg ñaareel. Toftale faratay julli gi mooy yéene kabar armal dañuy jiitu, jàng faatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo siggi topp ca, sujjóot siggi topp ca, loolu muy benn rakka nga tegalee ko noonu nag ba asalaamaaleykum mujj ci. Loolu boo ko defut du baax, ndax boo doon julli tàmbalee jàng faatiha te kabaru.